Kàddoom par rapport yoo xam ne yëkkati na ko si wàllu bonne gouvernance, si wàllu éthique sociale ak yenn décentralisation yi nga xam ne war nañ ko amal ba daal di permettre li nga xam te ñoo nekk si yeneen gox yeeg goxaat yi, maanaam les Sénégalais qui sont à travers du pays, nekk si dans les régions les plus reculées du pays, ñu ñëw mun a bokk si li nga xam ne moom mooy projet. Donc da nga ñëw taxaw nii rek, ma jox la kàddu gi. Nga résumé ñu en quelque sorte par rapport ak ba nga teewloo kilifa yi, le premier ministre ak ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye. Ñu ñëw ñu wan ñu benn baobab pour présenter li nga xam ne mooy yëf yi. Ibrahima Gueye, Ibrahima Gueye, bañ Ibrahima Gueye, Ibrahima Gueye, ñu ngi lay nuyu. Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bàyyi si jàmm bu baax.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax kay.
Alhamdulilah. Mu mel ne tey dama ñëwoon fekkee li nga xam ne mooy yëf yi, projet 5 Sénégal 2050. Nan nga jàngatee yëf yi ak lan moo la si gën a impressionné en tant que ki nga xam ne dafa jógee fi nga xam ne mooy Touba?
Xanaa sant Yàlla bu baax rek, di wax alhamdulilah rabbil alamina, di sant maanaam président de la République ak monsieur le premier ministre Ousmane Sonko. Di am na kontaante lool. Li ma gën a marqué si bés bi mooy ñi nga xam ne tey xeex nañ ba daanu ngir projet bi. Di leen ñaanal Yàlla yërëm leen, muy xale yi nga xam ne dañoo bokkoon ci combat bi di xeex ngir Sénégal ak projet bii. Tey Yàlla dogal projet bi ñu taxawal ko tey, kon seen yaakaar tasul. Di sant nag bu baax a baax a baax population Sénégal, peuple sénégalais, ci seen comprendre lan moo taxoon enjeu bi ak combat bi ak xeex bi ba jël ba 2024 ñu jël maanaam def élection transparence, jël seen engagement, bëgg changement. Tey Yàlla dogal projet bi ñu leen doon présenté, tey Yàlla dogal na ñu présenté ko Sénégalais yi tey. Di leen wax ne leen incha seen espoir na gën a dëgër, ndax yaakaar ji dafa rëgër, yaakaar ji dafa métti, espoir bi dafa métti, xeex bi métti. Yàlla dogal tey président de la République tey présenté ñu projet bi mu ñu diggoon tey, moo premier ministre. Kon dañoo alhamdulilah rabbil alamin, di ñaan ñi nga xam ne nii ñàkk nañ seen bakkan, ne leen Yàlla na leen Yàlla yërëm. Seen xeex bi ak li ngeen doon xeex lépp, Yàlla na ko Yàlla suñu borom mottali. Commencé nañ ko tey, kon population Sénégal tey adopté nañ projet bi. Di sant Yàlla bu baax, di sant itam maanaam di sant itam ñi nga xam ne nii ñoo engagé wu ñoon ci projet bi, muy particulièrement parti Pastef bi ko population Sénégal bi adopté. Kon nag sant nañ ci Yàlla bu baax, di sant nag diaspora bi yëpp nag, ndax lii lañ bëggoon, projet bi lañ bëggoon, am nañ ko tey incha Allah taala. Incha Allah Yàlla dogal na dinañ lépp dina baax. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, merci.
Mor, da ngay ñëw, moom mooy coordonnateur JPS Dakar. Ah, mais en attendant ñu jël Mor mu sànni ay kàddoom ba pare. Mor, tey nga nekk ndaw, ñëw nekk ki nga xam ne yàgg na si projet bi, xam nga projet bi, tey ñu ñëw présenté projet Sénégalais, ban impression ngay jox wala kàddu ngay jox ndaw ñi?
Waaw, impression bi may am mooy toujours am yaakaar rek ci li nga xamante ne moom lañ présenté tey, parce que dañoo présenté benn Sénégal ba nga xamante dañoo wax ne am na avenir, te surtout dañ ko ancré donc sur la jeunesse. Donc nous ne pouvons que am contentement ak yaakaar bu dëggu ba nga xamante ni te di dalal xelu Sénégalais rek, xam ne rek le président de la République Bassirou Diomaye Faye ku bëgg réewam la, ku gëm réewam la. Te incha Allah avec l'équipe du gouvernement bi mu àndal yëpp, on est prêt à relever donc tous les défis avec cette jeunesse consciente, avec cette jeunesse dévouée aussi pour la libération du Sénégal et pour la construction aussi d'un Sénégal meilleur pour tous quoi, incha Allah. Bu baax a baax, incha Allah, jërëjëf.
Merci beaucoup. Waaw, ñoo leen.
Sénégal, lan moo tax Sénégal mënul émerger malgré milliards yi nga xam ne leb nañ ko ba mu jéggi dayoo? Ñu wane ni y a un changement de paradigme, maanaam ni ñu doon doxalee moo soppeeku. Au lieu que état nekk ki nga xam ni day leb xaalis dugal ko ci ay infrastructure, ñun ñu ne déedéet, dañuy jéem a rationaliser nu ñuy defee sunu li ñu Yàlla wërsëgal, dénk ko ñu mu nekk ci biir suuf si, muy pétrole, muy mine ak yooyu. Liñ ciy jëlee dañ koy mobiliser, jéem ko fee transformer. Suñu paree ñu dugal ko ci agriculture, suñu paree ñu dugal ko ci industrie. Méthode boobu la ñu indi, muy méthode bu bees boo xam ni dañ ci yaakaar les ressources endogènes, mooy secteur privé, nan lañ koy dooleelee ak diaspora bi. Loolu mooy li nga xamante ni moom la ñu mën a déggee ci mbir mi, mooy investir ci école, investir ci capital humain, fexe ba fii ak 5 at, vision bi 2050, mais 5 at yi nan lañ koy doxale. Loolu la président ak premier ministre doon présenté tey, mu nekk lu ama am solo. Ñëpp xam ne lii changement yu bees la. Dinañ xeex dette bi nga xam ni, bor bi nga xam ni fekk nañ ko fi, ba wàññi ko, ba retrouver suñu crédibilité, am ay marge budgétaire yoo xam ni dina tax ñu mën a investir. Alal jiñ fi am, muy pétrole, gaz ak yooyu yëpp ak mine yi, Bala ñu koo joxeeti ay nit di ko yóbbu, ñu jéem a xool nuñ ko fiy soppee ba pare, jéem a construire benn modèle économique, modèle boo xam ni c'est basé sur ñun lan la ñu am ak lan la ñu mën ak lan la ñu xam, mais dootul basé wu modèle boo xam ni lépp ci bor la, boo ñëwee jox ay entreprise étrangère ñu jël ko yóbbu. Wax na aussi ci gouvernance, nan la ñu yoree réew mi, institution yi ñuy defar ba période gis ngeen coow li fi élection yi ñëw, kenn déggul DGE, da nga fay dugg doo fa dugg. Donc wane nañ déjà par cette volonté de faire ñëpp bokk ci élection yi que y a un changement de paradigme bu am. Ñu koy amplifier ci réforme yi nga xam ne président wax na ko ci institution bi ak gouvernance bi, nan la ñu yoree réew mi, génne fi guerre ak corruption ak yàq. Au final li ñu mën a am mooy un référentiel boo xamante ni fii ak 2050 dañuy xam ni Sénégal léegi tegu na ci benn yoon, te yoon boobu dañoo bëgg dootuñu ko wàcc. Moo tax muy ñaan population yi ñu vulgariser ko, enrichir ñi nga xam ni document bu provisoire la, képp ku ci am xam-xam boo ci yokk nga yokk ko, ñu fexe ba population yi approprier ko ba koo ni Sénégal fii ak 2050 fan lañ bëgg a jëm, di nga ko mën a wax yow en tant que citoyen. Looloo tax nag aussi président soxla une majorité à l'Assemblée nationale boo xam ni moo koy voter budget pour mu fii mu bëgg a yeggal réew mi ñu yeggal ko fa. Donc population yi nañu xam ni moment yi am solo la. Gis ngeen daje nañ fi, dugal nañ volet culturel te folklore nekk fi, ay liñ daan xam, ay indi say militant ñuy yuuxu di tàccu, nit ñi déglu nañ boroom xam-xam yi wax, ñu sottante xalaat, ñu jàpp.
Dara jaat ñaari kàddu rek.
Thiat na xaw a ñëwee nii dina baax. Thiat, ñoo ngi lay nuyu di la ziar. Tey ñu woo leen fi aussi yéen waa société civile bi.
Waaw.
Ban jàngat ngeen di def si li nga xam ne moom lañ jox maanaam Sénégal 2050 bi?
Waaw, d'abord dañuy remercier président bi mu ñu invité ñu teewee bés bu am solo bi. Mu nekk bés boo xam ne Sénégal day tourner page yu benn plan di dugg ci page yu projet. Boo ko dégloo ci ñi ko doon faram-fàcce, liñ ci wax am na solo ci wàll yu bëri. Jël nañ en compte presque daanaka lépp luy aspect ci vie wu Sénégal, muy côté politique, côté économique, côté social, côté.